Jabar bu la waxee gaz bi jeex na, mais gaz bi yow war ngaa mën a xam gaz bi ñaata temps lay durer ak yow, n'est-ce pas?
Non, non.
Waaw, war nga xam gaz bi ñaata temps lay durer ak yow. Mais dafa am lu am solo loo nga xam ne nii léegi dañ ko perte ci sunu dund, mooy communication. Waaw, dañ ko perte ci sunu dund. Ah bon, léegi nag loolu il faut ñu jéem koo indiwaat, parce que nañ ko def ju nekk, nañ ko waxtaanee moo koy jiitu. Bala ñuy def dañuy waxtaan. Fii la wala? Voilà.
Ñu jël nii, ah.
Voilà, nañ ko def ju ne, nañ ko waxtaanee koy jiitu. Moo tax problème yu bari di am, ñàkk communication boobu rek moo koy indi, parce que nit mën na wax lu mënul, mais kenn mënut a def loo mënul.
Mën na wax lu mu mënul.
Mën na wax lu mënul, mais kenn mënut a def loo mënul.
Kon def nga solo.
Kon li am solo mooy que ni boo nekkee nit ki, Yàlla boole la ak moom, muy sa soxla, ngeen bokk nekk, dégg nga? Mais sañ la wax ak moom dëgg gi, li mën a am, sañ koo wax ak moom. Bul ko bëgg ba tax nga di ko diglu mënut a nekk. Bul bëgg lu ko neex ba tax nga di ko wax lu amul. Wax ko li mën a nekk, parce que boo ko waxee lu mënta nekk tamit, loolu dalay weer rek. Loolu mooy weer sa bopp, parce que day dem ba xam ne kii kat sama jëkkër ji fenkat la, ndax lii Waaw, lii la ma doon wax, defu ci dara.
Fii lay jàdd wala bële?
Donc affaire bi foofu rek la nekk quoi. Kon nañuy waxtaan ci suñ biir, di waxtaan ak suñ njaboot, sañ a am fitu li ñu dund, li ñuy tollool, ñu di leen ko wax, ñu xam ne lii fi nekk, ñu xool nu ñu koy defar.
Yàlla.
Parce que dama lay wax dara ci jigéen. Bu xamee ne am nga 1 milliard par mois, mun na la defal programme 1 milliard 500 millions. Waaw, mais su xamee ne 10 000 ngay am par jour, par mois, 10 000 yooyu dina xool moom nan la ciy nekkee su fekkee bëgg na dund ak yow.
Voilà, c'est ça.
Waaw, kon nag jigéen ñi nañu xam ñoom ñooy ñan, parce que nag suñ borom moo ñu wax ni ñu jigéen ku bari pexe la.
Bëri pexe de.
Ku bari pexe la. Inna kaydahunna xasimun, loolu Alxuraan la. Suñ borom moo ni ñu jigéen na ngeen xam ne ku bari pexe la. Bari gi mu bari pexe.
Xam naa ci dara.
Waaw, bari gi mu bari pexe nag ba pexeem ëpp doole góor, nga xam ni léeg-léeg dina yóbbee góor sax bu nekkee ak jabaram ak yaayam, yaayam duutul mane ak jabaram. Lu tax? Parce que gis na ni doomam jigéen a nga koy nax, mi ngi koy exploité. Nga gis mère yi ci bari dañuy dem ba du ñu mën a nekk seen goro yi. Lu leen ko yóbbee? Parce que loolu la.
Parce que ñoom xam nañ secret bi.
Xam nañ secret bi, parce que dañ doon nax sa baay.
Voilà.
Waaw, voilà.
Fële baax na.
Xam nañ sa baay, xam nañ ni ñoom dañ doon nax sa baay, mais loolu duñ ko yéene seen doom, parce que ñoo ko sukk jur. Tey bi mu demee ba toll ci man dara la, jigéen ñëw la ngaa mbiitu ci moom, di ko wan ne ko yow rek laa bëgg, di jooy ci kanam ak def yëpp, te lu mu ci jublu mooy nax ko pour lekk lekk li mu kii.
Plein rek moo ma naqari quoi. Góor gi mu dugal ko sa numéro téléphone, invité la si waxtaan, nga waxtaanal ñu quoi.
Ah non, mun nga jël.